Mbokki internet yi, bëgg naa leen, ziar leen. Ba tey ñu ngi jéem le 19, te le 19 ku ne xam ne day metti diggante Franc ak Sokh. Combat la ci biir combat yi, te itam bés bu mag la nag. Moo tax nag tey may ñëw biir entraînement wu Jàmbaar Wrestling Academy, fekk fi Père Ndiouga. Père Ndiouga di koo xam ne nii yaakaar naa ne waa Parcelles la, waaye tamit waa Fass la, ndax nag ci su ma juumulee Fass gi defe naa du ko dindi ginnaaw bu ma ñëwee ba pare. Waaw Père, maa ngi lay bëgge.
Maa ngi dellu di bëgg ci yow te ñaan Yàlla bëgg ci nun, waaw.
Defe naa li ma wax juumuma de. Fass gi ma la dëkkale.
Musoo juum. Boo ma fa génnee, ku dëkk Fass nekkatu fa.
Biir Fass.
Boo ma fa génnee, ku dëkk Fass nekkatu fa. Waaw.
Kon de la nga fa defee xanaa bari na.
Waaw, parce que sama carrière fa laa ko defee. Fa laa takk soxna. Kenn ëppale wu ma fa. Fa laa déggee ngóor si, fa laa déggee góor gi, kon kenn ëppale wu ma fa.
Am na fa kuñ doon wax Alsane Jaxate, ma xamoon ko ay jamono mu daan tàggat mbëri Fass, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooku daa mel ni yéen ñaar amoon ngeen relation de.
Maa ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Yàlla na Yàlla yërëm ko fi mu nekkee, Yàlla na gën fi mu jógee. Kooku kenn la woon ci man. Dee moo nu tàggale. Moo takk sama soxna, maa takk soxnaam. Sama taaw moom laa ko tuddee, mu tuddee ma taawam. Ki li tuddee doom nag bëggul nga réer. Jaar naa fa ak moom. Kon Assane kenn la woon ci man.
Kon de Moustapha Guèye xanaa bokk nga si ñu ko yar.
Mbaye Guèye moom a yar, maa yar Moustapha Guèye.
Kon lii moo la tax a miin bëre, xam bëre.
Waaw, parce que dama naan li ma def ci làmb, fekkoon dama ko def ci lu mu mën a doon lu ne, ku ma ca fekk sama taalibe ngay doon. Li ma dund ci làmb, bu ma ko dundoon ci lu ne, képp ku ma ca fekk ak foo mën a jóge, sama taalibe ngay doon.
Am na solo. Ñi la ci war a fekk si ngeen war a defante waa Pikine la le 19 juin. Franc yii na ko fekk naa la fii ci biir entraînement bi. Soq ngeen di dajeel ñoom. Man dama daan dégg 100 %, 200 %, mais Pikine 500 % la ñu wax.
Man boo ma tuddee Pikine rek daf may neex quoi. Waaw, bu fekkoon tey jii dañ ne ngato la, ma ne moo gën a nooy ci ngato yu fuur ma sa liggéey.
Pikine.
Wallaay la sim. Ndax li Dama la dëkku jàmbaar la, waaye bu ñu nee jàmbaar, jàmbaar la dajeel.
Dëkku jàmbaar la de, père.
Dama leen a mas a jàppe comme ngato rek. Waaw, ngato lañ ci man de, man de ngato lañ ci man.
Père, ba ci soq mi ak combat bi mu jëm ak Franc.
Xam nga soq nekkagul sunguf. Yow yaa ngi ci cadre soq. Soq nekkagul sunguf. Soqub kese bu nekkagul sunguf mënut a doon ruy, mënut a doon cere, mënut a doon fonde. Kon mi ngi ci soq moom ak gul ci ñun dépassé nañ sunguf.
Mais ñoom ñëpp ñoom dañoo àndandoo 500 %. Suba sax war nañoo, alxames sax war nañoo daje, maanaam Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ak écurie yi nekk Pikine yëpp autour de lui. Loolu yéen waru leen a jaaxal, yéen waa Parcelles.
Mais ñoom àndaguñ ne, parce que ñu ngi soq ba léegi. Ku nekk ci moment soq àndagoo bala maa gëm naan nanu ñu tay ko mu doon cere, ñu jot ci ñeex mi uuf ko, kenn ku ne xéwlu ma doog nag xam ne sotti nanu. Waaye tant que ñu ngi soq rek, maanaam nekk guñu benn 100 %. 100 % boo ko bëgg gis Parcelles Assainies ngay ñëw.
Mais ñoom dañoo romb 100 %, ñoom 500 la ñu wax pour cent.
Àgguñu sax 5 %. Ma mataguñ 5 %.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, damaa xam Pikine, dama ko maîtriser.
Pour yow dañoo warta ànd wala dañ koo gëmul wala qu'est-ce que.
Xam nga ku fekkee jamonoy Papa Diop Baston, nga xam ne masaan dongali xol yëpp dagg. Nga fekkee jamonoy Papa Kane, jamonoy Boy Niang, jamonoy Balla Beye numéro 1, jamonoy Mansour Diop. Boo may wax ci ñii, daanaka daa mel ne rek may nelaw nga raay ma ndànk na ma yeewul, jël lu sedd nga naan ko.
Kon combat bi du seen problème.
Déedéet, Franc li tax ko jóg da ko mënut a jéggi rek. Waaw, mais wax dëgg Yàlla li tax ko jóg am na feneen fu nu séntu fu bokkut ak fii, te ñaan nan Yàlla àgg fa nag.
Da ngaa foog ne Sokh mënu koo daan yow.
Amul ku mënut a daan. Franc mën naa jóg sax fakkasalu daan, waaye ñaan nu ko Yàlla, ñun daan rek lañ bëgg, jàpp daan rek doxi leneen.
Mais bu ko Sokh andee lum attanul ci bés bi?
Munu ko. Bu ko indilee ma delloo ko Casamance mu jaayi tiir wala mu jaayi sëng. Franc mi ma gis nii, bu ko Sokh indilee lenn loo xam ne lu koy tee kii la, day dellu Casamance abal nu Parcelles Assainies, dootu fi toogati. Njaago la, dama ko yóbbu mu jaayi sëng.
Wóolu nga sa bopp de.
Looloo am fene di gëm dafa am solo.
Père, mbaa lamb du la nax.
Làmb nga wax, danoo lamb daj ba noppi ñun.
Fi ne dajagu ngeen, bés ba jotagul de.
Ba noppi, libéré rek moo ci des. Li ñu daj téye nañ ko pare, libéré rek moo ci des.
Sokh wax na de, nee na Franc sax wegul sax waa Pikine, te yow mi daa mel ni loolu fu nekk ci Franc. Est-ce que ni ngay waxee nii loolu nekkut ci yow tamit?
Yaa ngi déglu samay interview, mas naa la wax loo xam ne ron na wala mu dellu ginnaaw. Sokh taxul ñoo jóg.
Franc bu demee leen am leen lu muy quelque ci Sokh rek, man dama koy arrêté ci écrit bi, dootu fi entraîné te day dem jaayi téer wala sang fii, dootu fi entraîné.
Kon combat mën naa gaaw.
Du yeex, parce que xam naa ne Sokh du foyee làmb. Bu at bi soufflé, lim gëm loolu lay def, te bu ñëwee kii la fi fekk. Kon làmb ji mënut a yeex, lu gaaw lay doon. Ku xeex doo gis dara. Xeex bu gaaw dana fa am, combat bu gaaw dana fa am.
Dóor mu daanu mën na fa am.
Non, gëwuma ko fa nag, ci bëre lay jeexee, waaw.
Sokh de gàmmu gee la mujj a daan.
Waaw, gàmmu.
Ñu bari dañoo jàpp seen gémmiñ.
Gàmmu ge waaye daanagul màggal. Gàmmu la daan waaye daanagul màggal. Màggal dafay nekk di te daanagul màggal. Gàmmu nga wax. Lii màgg nag ginnaaw daanagu ko. Kon na teey ba ci kanam.
Mu teey.
Mu teey.
Tooy na waar de, man de sa wax ji yéem na ma man.
Su ma ko doon conseillé, dama ko bul yàq sa xaalis de ci combat bi.
Ñoom père dégg.
Dënn ci nag mu ndagu rek te cët ko nank ngeen di ko cere kay maafee ba lamb ji joon nga tuuroo ndox ñëw bëre, loo am jël dem ñibbi.
Mais yow, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, ay ñoom père Dégol, père Pala Diop, ay père Cheikh Ndiaye coach.
Ñooñu bu ma limee ñi may lim rek, ñoom ñu daal di dellu ci ginnaaw.
Ah, yow ñooy lim.
Modou Lo rek laay wax rek, mu taxaw ci barrière yi, kenn du jàll. Xam nga ñu ngi ma limal tey ji, man benn rek laa lay génne, mu taxaw ci garde-fou yi, kenn du jàll.
Mais Modou Lo, Eumeu Sène rek la daan foofu.
Ah, Eumeu Sène rek la fa bëreel di.
Eumeu Sène daan na ay mbër parcelle.
Waaw, nun waaw, mais daan ñu nun. Waaw.
Yéen daal mbir mi fi ngeen ko kal.
Franc mii daal bu amee lenn loo xam ne lu muy gestu la. Fi mu nekk nii ca man fa ma ko séentoo, fa ma ko xalaatee ak li ñu calculé teg ko. Bu fekkee problème mu soq moom la ñuy wax. Soq bi sax kenn du ko yëpp ci soq li dañ koy tuur. Kii taxul soq taxul noo jóg. Ah, en vrai dire, bu caaxaan demee dëgg des. Franc mii ma gis nii, mais ñun leneen lañ séentu wax dëgg lu du soq nag. Combat la nag, war nañoo bëree, danañ bëree. Waaw, foofu lan foofu la foofay koko jimi nag.
Fan?
Bokk nga fi xasan nag.
Lac de Guiers di doon ngeen ko fi dëkk.
Yaa ko wax, xam nga man laaju.
Non, dama daan dégg ngeen ko daan dëkk.
Yaa ko wax de.
Soq jóge ci combat ne nañ ma jox Lac de Guiers wala Eumeu Sène.
Ku soxla Lac de Guiers ñu jox la soq, waaye dama ne war ngaa xam ne yow kooku tax laa jóg, waaye li la tax a jóg joxuñu la ko. Waaye la fekk nag munoo dem Tivaouane te jaaroo Thiès, foog nga jaar Thiès rek pour mën a dugg Tivaouane.
Père, kontaan naa ci yow.
Yàlla na Yàlla bég te lafal nu cat. Suñ ànd bi Yàlla jàppal nu ko. Ñu bañ a fuuy, bañ a beew. Liñ ci séntu Yàlla na ko Yàlla defal. Ay vainqueur laa yor de. Wala làmb naqaree seere nag. Carrière moo naqaree seere. Waaye yàlla na Yàlla def ñoom ñu am dégg ak topp, respecté coach yi, coach yi respecté lutteurs yi. Su ko defee Sénégal jëm kanam. Maa lay siyaar bu baax, Babacar, di la bëggee.